Bismillah. Kon mbokk yi, ñu fàttali na rek ba tey ñu ngi dellusiwaat ak yéen ci téere bi nga xam ne mooy Masaalikul Jinaan, nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moom moo ko def, mu jëm ci tasawuf. Tasawuf di fànn gi nga xam ne mooy toppatoo xelu doomu aadama ak xolam ak itam li nga xam ne mooy ruuxam, di ko taskiya, di ko jegeel sunu boroom subhanahu wa taala. Ñu toll itam ci suñu dars 61, muy 61. Ba tey itam ñu toll rek ci buntu bi nga xam ne ci lañu nekkoon, mooy fi muy jàngalee jikko yu ñaaw yi nga xam ne dafay nëbbu ci xolu doomu aadama. Mu doon wax nag ne nit ki itti woo xam jikko yi nëbb ci biiram ngir mën a xeex, ngir génne ko ci boppam, loolu lu am solo la. Doon wax nag yi nga xam ne moom ngay dimbandikoo ngir xam say jikko yu ñaaw, muy àndanteeg sëriñ si ñu tarbiya la, wala nga am xarit bu la dul jay mu di la wax li ne ci yow, wala nga jaxasoog doomu aadama yi jëflanteeg ñoom, dana tax dana feeñal dara ci say jikko, wala sab noon booy déglu moom su sikk rek lay war lu mu gis wax ko, déglu ko it baax na, ndax mën naa wax loo xam ne ci dëgg-dëgg rek mi ngi ci yow, te su boobaa dimbali na la. Mu dikk nag tey ngir xamle fi nga war a jaar nag ba tàqalikoo jikko yu ñaaw yooyu. Ana lan mooy li nga xam ne moom nga war a gën a dimbandikoo ngir mën a tàqalikoo moom. Wax na la yi ngay dimbandikoo ngir xam say jikko, waaye mu lay waxaat nag yi ngay dimbandikoo ngir mën a tàqalikoo jikko yooyu. Summa dawaau jumlatan huwa rujuu ila ilahina taala bil xushuuc, kama rujuuka li rabbil kalbi yakunu awla min anaa darbi, wa minhu sidqu lmari fi lmujahada biljuuci liqtinaasi gayri lfaida. Wax na dëgg. Leen suma dawaawu topp saafara sa nag jumlatan boole seen, huwa moom ci dëgg-dëgg rek ar rujuu mooy dellu ila ilahina ci sunu boroom taala kawe na, bil xushuuci ànd ak ragal Yàlla. Nee na ci dëgg-dëgg nag saafara jikko yu ñaaw yooyu da ci ëpp solo rek, nee na mooy dellu ci sa boroom subhaanahu wa taala, ñaan ko ngir mu tàqale la ak mboolem jikko yu ñaaw yooyu. Daal ne kama rujuuka ndiki sag dellu li rabbil kalbi jëm ci boroom xaj bi, yakunu di nekk awlaa di gën a yey min ana i dar bi ci coonob dóor ba. Ne dafa mel ne rek xaj bi nga xam ne boroom xaj bi daf la koo jal, da koo jox ndigal ngir mu song la. Xaj moom daa dégg ndigal, saa bu ko boroom yabalee ci yow ngir mu song la, dóor yoo koy dóor du tax mu bàyyi la. Day gën a yomb rek ngir nga mucc mooy nga dellu ci boroom xaj bi mu toogloo ko, moom mi nga xam ne moo ko jógloo. Ndax moom boroom xaj bi moom bu ko warisee rek wala mu woo ko rek mu daal lay bàyyi. Waaye nag bi mu xasee am ndigalul song la nag di ko fitnaal du tax mu woon la ginnaaw. Xaj noonu la ko Yàlla binde, buñ ko tàggatee ñaare, buñ ko doon rëbbuloo sax bu gisee rab ba di ko dàq, lu mu sonn sonn daanaka du wàññiku. Mën naa daw ba jeexal tàkk ba sonn, waaye du tee rek day ñett ñetti. Moo tax moom nee na xaj bu la song, coono ba nekk ci dóorante xaj bi ak di jéem a fegu daal, nee na wax ak boroom xaj bi mu toogloo ko moo gën a yomb. Kon nee na kat seytaane mi ñu song ba yóbbi ñu yu baree baree bari, jikko yu ñaaw itam mu koy gën di suuxat ci ñun. Kon mel na ne buñ bëggee mucc, la gën a yàlla te jiitu te gën a war mooy dellu ci sunu boroom subhanahu wa taala, ñaan ko ngir mu tàqale ñoom mboolem jikko yu ñaaw yi, musul ñi itam ci seytaane. Moo tax ma ne suma dawaawu jumlatan, ginnaaw ba na nga xam ne nee na saafara su mboolem jikko yu ñaaw yooyu yëpp te dëgg-dëgg rek huwa ar-rujuu mooy dellu ila ilahina ci sunu boroom taala kawe na, ñu dellu ci bil xushuu'i ànd ak ragal Yàlla ak woyoflu ci kanamu Yàlla, sàkku ngir mu setal ñu ci jikko yu ñaaw yi te musul ñu ci seytaane.
Kama ndik nga xam ne kama rujuu ka ndikki sag dellu li rabbil kalbi ñeel borom xaj bi, yàkkun di nekk awlaa di gën a yey min ana i dar bi ci coonab dóor ba. Mu lay wan ne nag waaye nag loo ñaan ñaan Yàlla ngir mucc ci nag, teewul nag da ngay def sabab, da ngay def effort, te xam ne ki yëngutu ngir njub mooy mën a jub. Sunu boroom subhaanahu wa taala wax na ko, wallazina ihtadaw zaadahum hudan, ñi nga xam ne ñu ngi orienté wu di jéem a góorgóorlu di jub-jublu, nee na ñooñu mooy ñi nga xam ne dañ leen dolli ak njub. Waaye nag saa boo xamee ne da ngaa yolom rek topp sa bakkan, jéemoo def benn effort ngir jub, su bàyyee itam topp nga topp sa bakkan rek, loola rek lañ lay dolli. Qul man kaana fi dalalati falyumdid lahu rahmaanu maddan. Kon faaw nga def sabab. Moo tax mu ne wa minhu bokk na ca nag ci liy musal nit ki ci jikko yu ñaaw yooyu, siddiqul mar'i, dëggu cam si, mooy nit ki ci boppam mu dëggu fil mujahada, ci mujahada bi muy def ci bakkanam. Ndax mujahada mooy daananteeg sa bakkan ci jëfale ko ndigali Yàlla yi, ak donte ko diis na ci moom, bëreeg moom bu baax itam ci moytuloo ko tere sunu borom yi subhaanahu wa taala, ak donte ko neex na ci moom. Ndax bakkan noonu la bindoo, ndigal yi da koy diislu lool, tere yi nag mu neexlu ko lool. Waaye mujahada mooy lu mu bañ bañ ndigal yi rek nga gàkko ci jëfeloo ko ko, lu mu sawar ci tere yi du tee rek nga dox digganteem ak moom. Nee na kon bokk na ci li tax nit ki mën a tàqale ko jikko yu ñaaw yi nag, mu dëggu nag ci mujahada boobu muy def, bañu topp bakkanam rek, bañu topp itam bànneexam, waaye di góorgóorlu fu mu toll. Bil jiwaa ci xiif, ne rawante naag lu mel ni ab xiif, ndax bakkan moom saa boo ko xiifalee rek mu daal di nooy. Jàgg na lool, waaye boo ko xiifalee rek mu daal di nooy. Wax naa ko ba tàyyi, lu mel ne bëccëgu koor, selaw ngay dégg, selaw jooju ak tekkaaral jooju day mel ni nit ñi da ngay defee ne rek nit ñee yaru, waaye déedéet, dañoo loof rek. Boobu daa fekk ñu loof rek. Bakkan moom bu loofee rek ne làcc, waaye bu ñu dogee rek nga xam ne ñoom dañoo loofoon rek. Ndax lu mu guddi guddi tuyee nga dégg nit ñi di coow rek ci guddi koor yooyu, te ci bëccëg rek diggante 2 heures 3 heures moom dañ naan selaw rek. Kon loofu bakkan rek moo waraloon loolu. Moo tax bakkan moom nee na di gën a gaaw ci li ngay jëflanteek moom rek mooy xiifal ko, bañ koo topp ci lekk gu bari. Xasbuka minhu maa yuqimu sulba taqwiyan li kay tuti rabba, ci nahju qada alxaaj. Nee na sa bakkan moom lu yam rek loo mën a dëgërloo ba jaamu sa boroom na la ca doy, waaye bul xaabaabal ci lu mu soxla rek ci lekk naan nga daal di koy jox. Kon nga nee na bil jox ci xiif, xiif bi tam bañ jéggi dayo ba mu ëpp, nekk rek xiif bu yem. Liqtinaasi xayril faida, ngir rëbb ngën ngi njariñ. Nee na nga xiifal sa bakkan mu loof ba sa ruu mën a jëf ngir fàggu ngën ngi njariñ, mën a rëbb lépp luy aw yiw. Wa manuha akuk fegam an naf sa bakkan bi minal lazzaati ca bànneex ya, wa shahawaati ak poyteef ya, mooy bànneex ya ba tey. Kullama awqaati bu mu ci waxtu yi. Nee na bokk na ci góorgóorlu gi ngay def ci mën a tàqaliku jikko yu ñaaw yi, mooy sa bakkan nga dox digganteem ak bànneex yi ak poyteef yi. Sa bakkan nga dox digganteem ak bépp bànneex boo xam ne dëppoowul ak ngërëmal sunu boroom subhaanahu wa taala. Moo tax mu ne woo man oxa akuk fegam, mooy nga tere bakkan bi, an naf sa bakkan bi nga tere ko mina lazzaati ci bànneex yi, mboolem bànneex yi nga xam ne dëppoowuñu ak ngërëmal sunu boroom subhaanahu wa taala, lu ko bakkan bëgg-bëgg rek nga di ko ko xañ. Moo xam bànneex bu ñuy xool la, wala bu ñuy dégg la, wala bu ñuy wax la, wala bu ñuy jëf la, waaye lu ci dëppoowut ak ngërëmal Yàlla rek nga di ko ko xañ faaw faaw. La nga ca xam ne nag Yàlla daganal na ko ci yow, muy bànneex bu dagan, mel ni sa digganteeg sa soxna, wala sa lekk gu bëgg a lekk, Tamit lu dagan te neex ci yow, wala naan goo bëgg naan, yooyu moom ginnaaw dagan na doo ko mën a xañ faaw faaw, waaye it nga bañ caa topp sa bakkan, jox ko ca rek la mënta ñàkk. Loolu mooy mujaahada. Wa shahawaat nag mooy poyteef yi. Xam nga boo waxee lazzaat dafay gën a jamtal ci xeetu bànneex bu mel ne jote góor ak jigéen, wala xool ko di ca bànneexu wala yu mel noonu. Boo ne shahawaat nag moom it day jamtal ci bànneexub lu ñuy lekk wala lu ñuy naan wala yu mel noonu. Teewul nag benn baat bu ci nekk itam teewul mën nga koo jox ñaari maanaa yépp. Mën ngaa wax ay lazzaat jublu ci bànneexu lekk ak naan, mën nga caa jublu itam bànneexu ci góor ak jigéen. Mën ngaa wax shahawaat itam jublu ci bànneex bu muy am ci xool jigéen wala joteeg moom, mën nga caa jublu it lu muy lekk ak lu muy naan. Waaye teewul nag lazzaat dafa gën a nekk muxtamal ci bànneexub jote góor ak jigéen, shahawaat tam jëmtal ci bànneexub lu ñuy lekk ak lu ñuy naan. Ñen yooyu yëpp rek la ci dëppwut ak ngërëmal Yàlla rek nga xañ ko bakkan faaw faaw kullama awqaati, mooy bépp ci waxtu yi. Doo ci yem waaye bi xamli asqaalil ibadaati, nee na ànd ak nag yan ko la gën a diis ci jaamu Yàlla yi. Bi xamli asqaalil ibadaati, ànd ak yan ko diis diis ya aju ci jaamu Yàlla. Kasaa nekk noonu subhatu ahlil xayri, àndante gaañu baax ñi, min ajli ixtisa, ngir roy leen, ngir roy leen. Kon bokk na ci yi ngay dimbali ko ngir tàqaliko jikko yu ñaaw yi, ba nga doxee diggante ak tere Yàlla yi nga boole ci ndigali Yàlla yi nga yen ko ci la gën a diis. Dañ naan sa bakkan mboolem ndigali suñ borom yi lu mu ca gën a bañ rek xamal ne loolaa gën ci moom. Loo xam ne sawaru ca loolu la gën a diislu rek, boo ko toppee loola ëpp njariñ ci yow. Su fekkee sa bakkan sawar na ci joxe alal lool, waa daa tàyyel lool ci koor, subaa xamal ne koor a gën ci yow. Su fekkee sawar na ci koor lool waaye ab dërëm nangu ko joxe, daa tàyyel ci joxe alalam, subaa xamal ne joxe la alal moo gën ci yow. Dama mu nekk sa bakkan la mu gën a bañ rek loola ëpp njariñ ci yow. Moo tax bu ko yërëm ibaadaat itam nga sëf ko ci lu diis gan loo xam ne du tal la neen. Kazaalika noonu subhatu ahlil xayri nga àndante gaañu baax ñi, ndax ak àndante day jur wàllante ay jikko. Nit saa boo taxoo ak moom rek da nga jël ay jikkoom wala mu jël say jikko, day yomb ngeen wàllante ay jikko. Saa boo taxoo ak nit bu yàggee ba yàgg rek day mujj boo waxee rek mu mel ne diwa wax. Moo tax ñu naan la ngay àndante gaañu baax ñi min ajli ihtiza, ngir roy leen. Loolu tam bokk na ci li lay tàqale jikko yu ñaaw yi. Wa aklu naa ak suñu lekk yi itam min atyabil xalaali, ci gën gaa teey yu dagan yi. Nee na ngay jëfandikoo lu lew te dagan it bokk na ci li lay dimbali ci tàqale la ak jikko yu ñaaw yi. Sun boroom subhaanahu wa taala sax wax na ko suratul Baqara bim naan yaa ayyuhan naasu kulu mimma fil ardi xalaalan tayiban, mooy na ngeen jëfandikoo loo xam ne xalaal la te itam tayiban lu teey la. Moo tax mu ne wa aklu naag suñu lekk min atyabil xalaali, ci gën gaa teey way dagan yi. Maanaam lu lew ak lu dagan. Suñ waxee lu lew mooy na doon loo xam ne yow yaa ko moom, sàccoo ko, du yëfi jàmbur, yow yaa ko moom. Su waxee dagan nag mooy bi nga ko moomee ba noppi itam na fekk mooy loo xam ne lislaam may na la nga sañ koo jëfandikoo, ndax bokk na ci dagan. Su yoroon sa xaalis dem ca marché ba wala ca daral ga jënd fa xinsiir mbaam xoo, xam nañ ne maanaam lew na la, yow yaa ko moom, waaye nag dëgganut, sañoo koo lekk. Kon nañu bëgg mu nekk tayiban ba noppi itam nekk xalaal. Moo tax mu ne kon bokk na ci li lay tàqaleeg jikko yu ñaaw yi ngay jëfandikoo lu lew te dagan. Laa shubhatin, waxuma am lënt, nee na day aajo ngay moytandiku lépp loo xam ne lu lënt la. Shubha nag mooy loo xam ne Soo ko xoolee ci wet mën naa nuru lu dagan, waaye boo ko xoolee ci wet itam mu nuru lu araam. Su boobaa la gën rek mooy wàcc ko, ndax moytu lu lënt dana tax doo egg ci lu araam mukk mukk. Waaye saa boo xamee ne doo moytu lu lënt nag, dana yomb nga egg ca la nga xam ne lu araam la dañ koy tere. Kon moo tax mu ne laa shubhatin, waxuma nag lu lënt, aw riban wala riba. Nee na moytu riba itam bokk na ci liy musal nit ki ci jikko yu ñaaw yooyu, ndax sa moroomum jaam ba yóbbu àqam lekk ko, doo ci mën a jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu Yàlla nangu. Boo ko defee bi yére sol ko it ba muy ràpp, doo ci mën a def la Yàlla nangu. Te alal ju lew ju lewut jooju nga xam ne riba la itam, loo ko def du barkeel. Kon loolu itam mat naa moytu, muy riba. Aw ashkaali wala lépp lu lënt rek, waaw, lépp lu lënt rek daal di mat a moytandiku bu fekkee ba nga tàqali ko jikko yu ñaaw yi. Daal ni yaa saaxi kul ma chita tafaal mithla wa xaalila man chita taxdu shakla. Yaa saaxi, yow sama àndandoo, kul lekkal ma chita lu la soob, te xam ne faaw rek tafaal da nga jëf mislahu kem la nga lekk. Wa xaalilan na nga xaritonteeg man chita ku la soob, te xam ne taxdu da nga xëy rek shaklahu di kem moom. Wax na dëgg, nee na lekk lu la soob te xam ne la nga lekk rek ngay mën a jëf ba ba muy rees. Saa boo xamee ne yaa ngi lekk lu araam, lu araam rek mooy gën a yomb ci yow nga mën koo jëf. Te boo bëree ba jëf-jëf ju baaxit suñu borom du la ko nangul. Moo tax mu ne lekkal lu la soob, waaye xamal loo lekk rek jëf lu méngoog moom. Soo dindee lu araam, jëf lu araam rek lay yomb. Daal ni wax xaali la na nga xaritoon teg ba tey man chita ko la soob, te xam ne tax du da nga xëy rek shakluhu di kem moom. Nee na boo yeboo it yaa xam mën ngaa ànd ak ko la soob, waaye lu mën a xew na nga xam ne koo àndal rek da nga xëy di moom. Kon mi ngi lay wax rek ne la ki ngay àndanteel na doon koo xam ne danga ko xool ba mu wóor ne ba la wàllee ay jikko itam nga bégg ko, waaye koo xam ne bëggoo di moom bul jaxasoog moom, koo bëggul di moom rek bul jaxasoog moom. Daf laa digaloon léegi ci ginnaaw suxbatu ahlil xayri, àndante gaañu baax ñi, ñooñu ñoo mat a jaxasool ngir jël seeni jikko. Waaye koo xam ne ay jikkoom rafetul nag, kon la gën rek mooy moytundi koo jaxasoog moom bala laa wàll ay jikkoom. Bañ a bari ak jot itam, ndax lu bari rek ak jot ko yóbbee nit. Soo fexee ba jamono bu nekk nga nekk ci la nga war a ne, lu bari rek doo am jotam. Xam nga mbedd mi moom daa yaatu, àdduna moom nit ñi dañuy jur di tuur rek ci mbedd mi. Jamono bu nekk nit ñaa ngi juddu la ak njaboot di jur rek di jur rek di tuur ci mbedd mi rek, kenn ku nekk ak nañ ko yare. Bu defee nag fekkee ku jóg rek ànd ak moom dana bari jikko yuñ def ci yow. Moo tax ñu lay moytandikuloo àndante ku ay jikkoom rafetut, bañ a bari ak jot, ni ko Sëriñ Bay Jaxate radiyallahu anhu di waxee rek naan bul bari ak jot, ku bari ak jot kenn la dul jot te ñëpp a koy jot. Bul bari ak jot, ku bari ak jot kenn la dul jot te ñëpp a koy jot. Moo tax kon koo àndal rek nee na da nga xëy di moom. Waxaalilan man chita taxdu shakla. Daane wa min dawaiha, bokk na ci ay saafaraam nag, alfiraaru daw min jamihi madannati danbi, ci mboolem njortukaayu bàkkaar yi nga daw ko, waaye nag jëm fan li muhtadin, jëm ci aji jub aji gindiku, mutiyan ji aji topp Yàlla. Gis nga kon saa bu la teree kenn rek am na kum la booleel. Ñu ne bokk na ci li lay musal ci jikko yu ñaaw yi mooy fépp fu ñu njorte bàkkaar rek nga di ko moytandiku. Loolu bokk na ci Saafara si lay tàqaleeg jikko yu ñaaw yi. Wa min dawaiha, bokk na ci saafaraam, alfiraaru daw, min jamihi madinatin, min jamihi madinatin, ci mboolem njortukaayu bàkkaar yi, madinati zanbi, ci mboolem njortukaayu bàkkaar yi. Nga jëm nag li muhtadin, jëm ci aji gindiku, mu tiyoon ji aji topp Yàlla. Xamal ne kat salaamatun mucc min indin ci Hind ma ahliha ànd ak ñoñam, an laa taxulla mooy nga bañ a wàcc rek ad dahra diirub jamono fii waadiha ca xurum wa. Nga xamal ne mucc ci Hind moom ak waa këram mooy nga bañ a wàcc mukk mukk rek ci la wër xur wa nga xam ne ci la dëkk. Loolu misaal rek la ci arab yi, buñ ne Hind rek wala Salma, ñaare dañ ciy jublu rek jigéen ju mel na war a mel, ñuy wane rek ne jigéen moom mucc ci moom daa jafe. Ba tax ñu naan la moom boo bëggee mucc ci jigéen ju mel na war a mel, nee na waxuma ngay jege xuram wa, waaye la wër xur wa sax nee na bu ko jege. Boo gisee alquran naan wala taqrabu sina, bul jege njaalo, nga xam ne waxul sax naan bu leen njaalo, waaye bul ko jege la wax. Boo mi ngi lay tere ya nga xam ne ay muxaddamaat la, ndax yooyu boo ko moytandikuwul rek egg ci njaalo daf lay yomb. Kon bu ne bu leen jege njaalo mooy bu leen xool, bu leen déglu. Ku romb xool ak déglu nag ba egg ci laalante ci yaram moom mu doy waar. Kon nee na mucc ci Hind day ak waa këram mooy nga sori faw faw la wër xurum wa. An laa taxulla ci nga bañ a wàcc ak dahra diiru jamono fii waadiha ca xurum wa. Waxee na ko sax na neen nu gën a leer, nee na inna salaamata min salma wa jaaratiha, moom it an laa taxulla bi waadin xawla waadiha. Nee na la wóor ne kat ngir nga mën a mucc ci Salma, te bu ko waxee jigéen ju rafet la ci jublu rek ak dëkkandoom ja, nee na mooy nga bañ a wàcc ci xur wa nga xam ne moo wër xurum wa, nga xam ne terewul sax wàcc ci xurum, waaye xur wa wëru xurum sax nee na bu ko jege. Nee na loolu kat mooy tax a mucc. Kon lim na yi nga xam ne soo ko toppee dana la musal ci jikko yu ñaaw yooyu nga xam ne dafay nëbbu ci bakkanu doomu aadama. Buntu boobu itam foofu la yem, insha allahu taala buñ ci dellu siwaatee rek topp ko ak yéen.